بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة.
من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن اقتدى بهدايتهم إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, waa Sénégal, waa adduna, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Ab jullit nekk ci àdduna rek, rawatina waa Sénégal, rawatina waa Touba, rawatina dëkkandoor yi, rawatina waa daara Mahadu Mawridu Zamaan li tahfiisil Qur'aan wa tarbiyati sibyaan wa taalim ulumi shar'iyya al islamiyya. Ñoo ngi fii tey, ni ko suñ ci di si waxee léegi, ci pàkk bu laab bu xaatul mubaarak di Touba al Mahrusa, ci village Touba Njaaréem, ci quartier Janatu Salaam, gën a siiw ci alom nga, waaye ci péncum Busra lana siheen, ci daara Mawridu Zamaan di tahfiisul Qur'aan, te ka nekk ca bopp ba di Fàllu Si Mahmoudan mi di wax ak yéen, almustahin billah, di daara yi waa kër Sëriñ Mahmoudan si, mboolem njaboot gi yépp ci njiit ay kilifaam, mu nekk ci daara jooju. Daara joo xam ne nag sos nañ ko diir bu yàgg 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 yàgg, dox na lépp ci 20 at ak nangam yu ay teg ay at yu bari. Kon daara ju yàgg la, daara joo xam ne li tax a jóg daara rek moo doon jubluwaayam, mooy fexe ba tàggat ndaw ñi, yar leen ci lislaam, yar leen ci taalibe, yar leen ci civilisation, waaye xamal leen alxuraanu karim ba ñu wattu ko ci wattu wu jaar yoon ni ko mag ñi daan mokkalee. Te mooy jàng ko ba mokk, nga tari ko, nga beex ko ci àll ba, bind ko kaamil, waaye jàng xam-xamu diine sariya ba jàng xam-xamu sariya muy daara majalis, waaye yele ci wàllu adduna, tàggat la sam xel ba nga xam bu ëllëgee nga xam ni ngay jëflanteeg nit ñi ci wàllu jëflante bu rafet bu Yàlla taamu. Mu tënk yi ci ne ko Sëñ Tuubaa woote woon rek, al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardiya. Te mooy li Sëñ Tuubaa digaloon murid yi, mooy jàng xam-xam, sàkku xam-xam. Bu ngeen sàkku xam-xam, ngeen sàkku xam-xam bu am njariñ, waaye su nga noppee ngeen jëfee ko te jëf-jëf ju baax ju sell, waaye ngeen wut ay teggin yu ñu gërëm, mooy éducation de morale. Yooyu mooy tax a jóg, mooy jubluwaayu daara ji, nga xam mooy objectifu daara yi, mooy ahdaaf yi. Loolu nag mosu see dox jox jéego, mu séddale ko ci ñetti xaaj, mooy daara alxuraan, daara xam-xamu diine, waaye franco arabe boo xam ne dañ ciy jàngale arabe ak français, ba métier sax dañ am na ci sóoraale, incha Allah, mu nekk centre de métier boo xam ne pour tàggat xale yi ci yenn métier yi, ba mu fi jiyee ko mën a dem ak seen bopp. Bi loolu amee nag, daara ji dox ci noonu doxin woowu, doxin woowu, ñu dem ba gis ne njàngal alxuraan karim mi ngi jaar fa mu war a jaar, xam-xam bi kasaalika, waaye li xaw a manqué tuuti rek mooy fahmu diine islam, mooy dégg diine. Ma waral nag daara ji am lu mu jug. Xam naa incha Allah sëñ Sidi dañ doon nuyoo rek, waaye foofu la ñuy taxaw di nuyu mboolem ñiy jàngal ci daara Mawridu Zamaan bi yëpp, ak ñiy jàng ci daara ji, ak ñi fi nekkoon ñëpp te nekkatuñ fi, ak ndey daara yeeg bàyyi daara yëpp, di leen jaajëfal bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ba nga dellusiwaat ci kàddu gi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Fidyatun TV ak Bagdad Vision TV, ñu bàyyi xel saa su ne.
Mu mel ne tey ñu ngi ci émission boobu ñu leen wax. Tey ñu seet si kenn, Cheikh Mamadou Fadal, comme ni ñu leen ko waxee ci présentation bi. Gis ngeen nuyoo bu am solo boobu nuyoo. Kon xam naa incha Allah dañuy jublu ci li nga xam ne moo war a waxtaan wi, muy ab téere boo xamante ni waa daayira Mawridu Samaan def nañ ko. Kon sëñ bi, tey bu ñu bëggoon a xam dëgg-dëgg xille ji téere bi ak ni ngeen def ba amal ko, ñu xamal ko mbokk yi, leeral lañ ko incha Allah taala.
Bala maa daanelaat sama tàmbalaat sama kàddu rek, damay njëkk rendre hommage ñu fàllu si Mahmoudan mi fépp daara joo xam ne bi mu tàmbalee dal jàng ne basin miim ba léegi fu mu mos a jaar rek ci ay kilifa yu baax yooyu, maa ngi leen di ñaanal Yàlla xaar leen àjjana te gërëm leen. Am na ci ñu faatu, ñuy dund, Yàlla defal leen gudd fan ak wér te sàmm leen, wattu leen. Te dalee si Malick Cax mi nga xam ne mooy njëkk a dalal baax, wax Sëriñ Malick Cax mu nekkoon daara Sëriñ Mahmoudan ci fële ci Kura Murit, waaye fële ci Touba Cekkeen, ak mbokk ñi ñu fa yoroon yëpp ci biir daara ji daan ñu jàngal, ndax daara daan baaxoo noonu jël ay donga di ko jox seen i magi daara ñu leen di jàngal. Ñun Sëriñ Abdoulaye Congan, Sëriñ Cheikh Mbacke, Sëriñ Mamour Dendey, Sëriñ Ousmane Ndiaye mi nga xam ne ci loo xam ne lañu wàcce alxuraan ba tàmbali gëndali, Imaam Ousmane Ndiaye bokk suñu Xaadim Ndiaye tasawuf te nekk fii ci Dakar di yëngu, di imaam, di borom xam-xam. Waaye naka noonu jaar nañ Kura Murit, ñaanal suñu waajur Sëriñ Mahmoudan moom tamit, Sëriñ Mor Si Kura mi nga xam ne moo yoroon daara ja. Waaye Sëriñ Mor Si mu nekkoon Tëngéej, moom Sëriñ Aliou Khadisi, moom Sëriñ Mor Khadisi, ñoo ñu gën ko xamoon ci Pape Si, muy jàngale ko alxuraan, am na fa lañ jàngale ci alxuraan, bind suñu kaamil. Kaamil bi njëkk bi ñu bëkk bind fa lañ ko tàmbali, ak téere yi xam-xam fa lañ ko njëkk tàmbali jàng. Sëriñ As Jaxate mi nga xam ne moo nekkoon ci Daarul Maarif fii ci jumaa ju mag gi, moom koy ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan loolu ànd wér. Kazalika Sëriñ Abdourahmane Mbacke moom Sëriñ Abdul Xuddus radiyallahu taala anhu, mujahidul akbar, ki jaar ci xam-xam la, moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te gërëm ko te xaare ko àjjana te yokk ay leeram taanu ci barkeem. Kon bu loolu jàllee rek, incha Allah ñu gën a leeral li Sëriñ si di laaj, mooy téere bii nga xam ne moom lañ def askanelee ko tur daara Mawridu Zamaan, mu tënku ci làkk wolof, di jàngale xam-xamu diini islaam te tënku ci njàngaleem Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ndax njàngum Serigne Touba lañ jàng. Muy jàngale it ñetti xam-xam yi aju ci diini islaam, wala ñetti xaaji diini islaam, te mooy al iman wal islam wal ihsaan. Te ñetti xam-xam yi di ko leeral, te mooy ilmu tawhid wal fiq wa tasawuf, ni ko Sëriñ Tuubaa waxoon: al iman bi tawhid wal islam bil fiqi wal ihsaan bi tasawufi. Kon téere bi ci yooyu la tënku. Téere bi it dafa indi mboolem luy tawhid, ci tawhid yi nga xam ne moom lañ Sëriñ Tuubaa jàngaloon, ci tawhid imaam al Ashari yi, imaam Ashari yi mi nga xam ne moom lañ Sëriñ Tuubaa tënku la ci tawhidam, leeral na ko nag imaam Ashari leeral ak imaam Aw fii. Waaye it li nga xam ne mooy fiqhu maliki yi, li ci àttee fiqhu maliki yi, téere yi njàng it, téere bi indi na ko ci ay détails, ci ay masail. Waaye li nga xam ne tasawuf la, te mooy tasawuf imaamu Junayd yi rahimullah, te mu nekkoon seexu suuf yank yëpp, suyux a seyxu a raisu a taayif li taayif suyuxiya wala tasawufiya, mooy imaamu Junayd yi nga xam ne moo nekkoon mboolem kilifaak njiitul waa ahlu tasawuf. Sëriñ Tuubaa tënkaloo ñu ci tasawufam boobu, njàngaleem boobu. Téere bi noonu lañ ko doxee. Téere bi nag dañ ko def ci làkk wolof, ci làkk wolof lañ ko def. Mooy dañoo jël mboolem téere yooyu yi aju ci Sëriñ Tuubaa bind ci xam-xam, ak téere yi nga xam ne sëriñ bi fekkoon na leen fi, mu li mel ni al asmawiya, Ibnu Asir, al muqaddimatul isiya ak risala Ibnu Saydin. Yooyu téere bi jukkandikoo na ci yenn ci ay waxam ak yeneen ci téere sunna yi, yeneen téere addis yi. Waaye téere Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne sëriñ bi moo ko bind, leeral ci waram xam-xam yi fi jiitu woon, toxalee ko ci ñoom, yokk ci ay waxi boppam, leeral ko ci ba mu leer nañ, ngir mu gën a jege ndaw ñi, ngir seenu mokkal mën a yomb ci ñoom. Lu ko day tasawudu sixaar, jawharu nafis, tasawudu subbaan, ba ci lenn ci naxju ak mawaahibul quddus. Waaye bépp loo xam ne ni nekk na ci téere yooyu rek di jàngale ñetti xam-xam yi rek, tey leeral ñetti xaaji diine yi rek, jikki neen ci aslëf, boole ko, dajale ko, tartib ko, def ko muy benn téere, mu nekk ñaari xaaj. Ñu tuddee téere boobu Tanbihu Sibyaan fii taalimi faraidil ayaan. Lan mooy Tanbihu Sibyaan? Mooy lii yee ndaw ñi, li leen di yee ci moom ndaw ñi, ci xamal leen seen farlu ayn yi, mooy seen farataay jëmm yi. Moo tax ñu teg ci kopp ba daan ne xam sa farataay jëmm. Mu nekk ñaari xaaj, xaaj bu njëkk bi ak xaajum ñaareel bi. Waaye ñaari xaaj yëpp génnuwul fiqhul ibaada wa fiqhul muamalaat, fiqhu boo xam ne moom lañuy jaamoo Yàlla, ak bi nga xam ne muamalaat ba muy jëflante suñu diggante ak ñun doomu aadama yi. Waaye li taxoon ñu def ko rek mooy Ngir gën a jàppandal xale yi seen déggug diine ginnaaw bi ñu dee jàng diine. Ndax gis neen ne ngànt yu baree bari bari, gàllankoor yu bari bari ci daara yi, rawat na daara cosaan yu njëkk yi. Alxuraan ji daana mën a mokk lool, wér lool, tari bi leer lool, waaye dañuy xaw a gàttañlu ci xam-xamu diine. Ba tax suñ mag ñu njëkk ñi dañ daan farloo ci sàkku xam-xam ay diirub at yu baree bari bari, di laxas di dem ci ay daara yu wuute, di jàng ay fànn yu wuute. Dem na ba jamono mënatul ñoo may loolee, permettre ñu mën a man loolee. Ba bari waa na ci daara yoo xam ne li ko daggee ci 1980 ak léegi, bari na ci daara yoo xam ne dangay gis xam ne dana nekk ci daara alxuraan ay ati at, alxuraan sax mën naa bañ a mokk, wa ilaa bu mokkale alxuraan it mën naa bañ a sori ci xam-xamu diine. Nam ko war a xamee dëgg-dëgg ko xamee. Ña sa farlu ba farlu ba farlu mooy ñuy jàng ay téere yu bare bari na, jàng leen téere saam, jàng téere saam, waaye bu ñu paree boo leen laajoon masalay diine lenn mënuñu koo xam. Manque d'expérience boo xam ne manque d'expérience ci wàllu njàng mi. La ko waral nag mooy xale bi buy jàng xam-xam dafa am lu nekk ci boppam lu ko yanu loo xam ne day metti ci moom. Ndax su bëggee xam firum arab bi te mosu ko jàng arab, mosuñu koo tàmbali benn xam-xam arab, ndax mag ñi daan jàngale alxuraan, li fekk yaa ngi alxuraan ba mokkal, li fekk mokkal alxuraan du la jàngal benn xam-xamu diine. Léegi nag loolu moo taxoon nag pertement la boo xam ne xale bi su jàngal alxuraan ba mokkal ba war a jàng xam-xam diine, lu bees lay doon ci moom. Bala ngaa mën a fexe ba di ko yee muy jéem a xam arab bi li muy firi, jégg bëgg dégg maxnaa mi, bëgg mokkal yax bi, dana am jafe-jafe ci moom. Moo tax day bëri téere yi muy jàng te ñaara mokkal sax mën naa bañ a am sax, xam nga sax dëgg ci wàllu luxa bi sax, ci wàllu langue bi sax mën naa bañ a am, waaye dégg diine gi sax far day deset lu bare bari. Ba tey loolu gàllankoor la ci daara yi. Te alxuraan bu ñu ko dee jàng di ci gëtan xale yi, dañ ci yar diine, moo tax dégg diine tax kon ñu war a dégg diine. Ñu ne nag kon léegi yan solution yéen war a mën a wutaat, maanaam sensibiliser waat, andiwaat yeneen yu bees yoo xam ne yu moderne lay doon, yoo xam ne dinañ mën a fexe ba xale yi di jàng alxuraan te tënku ci diine, mën a dégg diine. Nga xam ne xale bi bu mokkalee bu mokkalut, bu amoon ci daara ji ay at yu néew a néew sax, bu fekkoon 10 saar kese la jàng sax, su fi jiyee ko 10 saar yi mën na ko mokkal ba noppi yóbbaale fardu ayni, muy farataay jëmm mi nga xam ne mënu koo ñàkk. Ndax nit ki Sëriñ Tuubaa wax na ci Jawhar Nafis te jëlee ko ci Laxdar yi, mu ne li njëkk a nekk warugal ci mukallaf mooy mu jéem a xam ak imaanun billaahi fu mu toll, mooy gëm Yàlla, mu wéral ak gëm Yàllaam, gëm Yàlla ak ya ci aju. Daa war a xam gëm Yàlla ak ya ci aju. Gëm Yàlla du gëm Yàlla rek, waaye am na yeneen juróom yu aju ci ginnaaw gëm Yàlla, muy gëm malaayka yi, gëm téere yi, gëm bis penc ba, gëm dogal yi. Dégg nga, yooyu yëpp mu gën koo xam bu baax a baax a baax a baax. Waaye gëm Yàlla gi nag am na ñetti xaaj ci aju: li sax ci Yàlla ak li jomb ci Yàlla ak li dagan ci Yàlla, yëpp mu xam ko. Yooyu it nag dafa war ci ab jullit. Bu noppee nag mu jéem a xam yi yéwénal farata jëmmam, farataay jëmmam, attey julleem, attey koor, attey laab, aj Màkka, asaka yi sa aju ak yeneen yu dul yooyu, fiqhul muamalaat yi, jëflante yi, denc soxna ak liggéey bi ak yooyu yëpp rek mu war koo mën a xam. Ñeenteel bi mooy mu jéem a xam naka lay sellale ak topp Yàlla ba mën a jariñ ci topp Yàlla googee. Yooyu yëpp nag gannaaw dafa war ci nit ki, faw da koo war, bu mokkale bu mokkulut, kon daa war a jàngale xam-xam. Gis-gis yooyu lañ amoon nag ba daal di moo ñu motivé, ñu principe yooyu moo ñu motivé bañ taxawal ne war nañ kon nag toll nag jéem a def téere boo xam ne xale bi jàng alxuraan bu xawee yeewu ci alxuraan rek, fer ijji rek, ba xaw a njàng xaw a dëgër rek, war naa mën a tàmbalee jàng xam-xamu diine ci làkk yu ko gën a jege, mooy làkk wolofam. Moo tax làkk wolof yi sax dañoo fexe ba nekk wolof boo xam ne wolof bi du wolof bu xóot bu ñu xamoon démb barki démb, waaye wolof la boo xam ne comme fii nit ñi di waxee tey, xam ne ku ne mën na koo jàng. Loolu mooy jubluwaayu téere bi. Kon téere bi ñu def ci làkk wolof la, muy jàngale xam-xamu diine lislaam, muy jàngale ñetti xaaj diine yi aju ci lislaam. Ma ñetti xaaj yoon sens dafa wax ne almaratibu diine salaasa, maanaam tartibu diine as salaasa, maanaam ala salaas mooy al iman, islam, al ihsaan, maanaam toftale neen diine ci ñetti mbir, mooy gëm Yàlla ak topp Yàlla ak rafetal sa topp Yàlla. Waaye ñetti xam-xam yi moo ko jàng mooy xam-xamu tawhid, fiqh, tasawuf. Kon téere bi ci loolu tënku. Waaw, su ko defee loolu la ñu tontu ci laaj boobu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, di jégalu ci gudd.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko ci téere bi nga xam ne am na solo lool, macha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, xam naa suñu beneen laaj bi rek mooy téere bi maanaam fan lañ ko bindee? Yow yaa ko bind wala dong yi ñoo ko bind wala ci biir daara ji lañ ko bindee, ñëpp ñoo ko bokk bind? Beneen bi mooy est-ce que téere bi tasaaroo na, maanaam téere bi génn na nii, ci ñaati xaaj la, ci ñaati xaaj ngeen ko def? Comme ni nga ko waxee ni daanaka boo xoolee boole ngeen téere yu baree bari bari, la fa nekk ci ay xam-xam yu aju ci lislaam ak ay imaan ak ihsaan, ngeen boole ko def ko ci téere yi. Kon est-ce que ay xaaj la doon wala benn xaaj la? Aussi tamit bu fekkee téere bi ku ko soxla mën na ko amee, fan la ko mën a amee? Waaw, incha Allah.
Ñu ngi ko laajee rek, téere bi ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mi ngi nii, xam naa ne moom lay mbokk yi gis nii. Li ma ko doon wax ci ginnaaw léegi mu ngi fi, tiitar baa ngi noonu ci kaw, Tanbiihu Sibyaan fi ta'liim faraa'idil a'yaan, xam sa farataay jëmm, ki nga xam ne moo ko doon jam wa tartib ko mooy Sëriñ Fàllu Si Mahmoudan almustainan billah. Bii mooy jusu awal bi. Waaw, mu ne waa daara Maodo Samaan Ñoo ko def ci làkk wolof. Kon téere waa Daara Moussa ñoo ko liggéey. Téere bi it faxares baa ngi nii ci nekk, mi ngi nii. Mooy lépp loo xam ne luy jàngale, ni ma ko waxee woon léegi, ñetti xaaji diini islaam yi, mooy al iman wal islam wal ihsaan, andi na ko, jaaree ko ci xam-xamu tawhid ak fiq ak tasawuf. Lépp lu aju ci wàllu gëm Yàlla, ni ñu ko jànge woon ci juróom benn gëm, ponk gëm Yàlla yi, leeral na ko ci wolof. Sëñ Tuubaa jàngal ko Soodu Sixaar, Soodu Subaan ak yeneen téere yi am ba ci Mawaahibul Quddus, leeral na ko ci wolof. Bu ñëwee ci lislaam, lépp lu aju ci wàllu lislaam, ponk lislaam yi juróom, ak attey laab yi, ak attey ndox yu laab ak ndox mu laabut, ak sàmm yaax yi, mooy xaaji ndox yi laab yi, ndox mi laab te ñu ko jëfandikoo ci jaamu Yàlla ak ci lekk ak naan, ak ndox mi nga xam ne dañ ko jëfandikoo ci lekk naan waaye def ko jëfandikoo ci jaamu Yàlla, ak ndox mi nga xam ne moom la si koy def mooy tànk tuur rek wala suuf soo ay garab, yooyu leeral na ko ci. Ba ci wàllu taxaara, mooy laab, muy jàpp, muy sangu farata, muy tiim, ak yëpp lu ñu koy defee ak yi ñu ko dul defee ak yi nga xam ne dañ ko sopp ñu ko. Ba ci attee julli, leeral bi jëm ci wàllu julli ak sunnay julli yeeg warteefu julli yeeg julli ban degré la am ci lislaam yëpp, téere bi leeral na ko ci lépp, mu indi ko ci làkk wolof. Sunna yeeg lépp ba aju ci koor, sunnay koor ak li ci yëpp détaillé na ci lépp lépp lépp. Ka nit ki julli, nga xam ne xaaj bu njëkk bi donc bu ko nit ki jàngee rek war naa mën a xam bu baax a baax a baax a baax naka lay jaamoo Yàlla ci wàllu julli ak koor ak aju si ak yi si aju. Boo ñëwee ci buntu bu ñaareel, ñetti buntu la def téere. Buntu bu njëkk bi mooy baabul iman, buntu bu ñaareel mooy baabul islam, buntu bu ñetteel bi mooy baabul ihsaan. Boo ñëwee ci ihsaan li ba tey, yëpp li aji digle ci wàllu ak sellal, ci nit ki nu war a sellal jaamu Yàllam, moom ci téere bi leeral na ko. Kon téere bi mooy xaaj bu njëkk bi. Mbind mi it gis nga ko, ñun ñoo ko doon bind ci big, waaye bu ñu noppee dongo daara yi ñoo ko bind seen xalimba. Ba ñu noppee ñu daal ko yóbbu ci informaticien ba, mu daal koy infirmier fi ñuy wax Daarul Ihsaan fii ci Mbàkke. Serigne Sidi Cissé Moxtaar moo ko def, moom moo ko informaticien, waaye téere bi bind mi fii ci daara ji lañ ko bindee. Kon téere bi loolu mooy xaaj bu njëkk bi. Bu dee xaaju ñaareel bi kasaalika it mu ngi nii, lii mooy aju su asaani, muy xaaju ñaareel bi. Moom tam ñu ngi noonu ko waxee woon ci xaaj bu njëkk ba rek, moom itam nii lañ ko defee rek. Moom itam mu téere mu nekk xaaj bu ñaareel boo xam ne bu riis la lool. Waaw, moom itam bu xaaj bu riis la. Mbind mi ni mu ko gisee nii, daara ji ñoo ko bind, muy mbind mu leer nañ ci wolof yi leer nañ, nga xam ne dañ ko def ay buntu, dem ko ay tafasil, ay faslu yoo xam ne xale bi bu ko jàngee da koy daal di mën a xam. Noonu nga ko xamal baaxoon xam ñiy jàngat Soodu Sixaar wala Soodu Subaan wala Jawharu Nafis wala Nahju Xadaayil Xaaj wala yeneen téere yi, Mawaahibul Quddus, loolu lépp rek la ci nekk ci ay détails lépp la moom Mawaahibul Quddus la muy loxo la muy jafe-jafe ci tawxiid ba muy jàngal tawxiid bu xóot a xóot la. Loolu yëpp andi nañ, résumé nañ ko ci làkk wolof, lu wolof yu leer nañ ñu def ko ci téere bi. Mi ngi nii ci wàllu al imaanu billah, imaan bil kutub, imaan bi yawmil axiri, imaan bil malaayika wa bil xadar, yëpp rek Mawaahibul Quddus leeral na ko ci téere bi. Moom itam faarasam mi ngi nii. Nit ñi la desoon ci téere bu ndaw ba, ci téere bu njëkk ba, moom lañ mottalee fii ci yu baree bari andiw ko ci. Ginnaaw bu muqaddimatu kitaab bi jàllee, leeral nañ fi lan mooy mukallaf ci lislaam, loolu leeral na ko ci. Lan mooy mukallaf ci lislaam, ndax ñu bari boo leen mukallaf dañuy jàpp ne mukallaf borom sikkiñ bu weex tàll bay jaaw, fekk na mukallaf ci lislaam am na ay sart, ay détails yoo xam ne lislaam nee na bu lii nekkee ci nit ki rek wala benn ci ñoom rek kooku mukallaf la, leeral na ko ci. Leeral na it attey ay sartam, sartay mukallaf. Waaw, ba tey sartay tuub, kon sartay tuub leeral na lan mooy ak tuub ak sartay tuub yi la ci nekk, nga xam ne noonu la ko Jawharu Nafis leeralee ci ay détails yi, loolu téere bi indi na ko ci làkk wolof bu leer naññ. Leer na, leeral ni lan moo war mukallaf ci Jawharu Nafis, détail yi li war mukallaf ci lislaam, lan moo ko war, warteef yu ay waajibaat yu bare bari bari, téere bi andi na ko ci wolof. Ay yi nga xam ne araam na ci mukallaf it, yi nga xam ne ay mahrumaat la ci mukallaf yi, téere bi andi na ko ci wolof. Ak li nga xam ne dafa mottali woon ci buntu ba desoon ci téere bu njëkk bi ci wàllu gëm Yàlla, wax naa dafa séddale ko ci ñett: ñi nga xam ne al waajib, li nga xam ne mustahil la, ak li nga xam ne jaayis la. Mu def lu mel ne jaayis, nga xam ne li dagan ci Yàlla mooy bind gi Yàlla bind mbindeef, loolu téere bu ñaareel bi leeral na ko ci. Waaye li nga xam ne ab atteb sariya la, sariya li nga xam ne dafa nekk farata, ak yi nga xam ne dafa nekk sunna, ak yi nga xam ne dafa nekk lu dagan, ak li nga xam ne dafa nekk lu araam, ak li nga xam ne dafa nekk lu ñu sib, yooyu yëpp détails yu atte sariya yooyu ba tey, hukumu sariya yooyu ba tey téere bi leeral na ko ci làkk wolof. Ba nga ñëwee ci baabul islam, nga xam ne mooy buntu ñaareel bi, muy xaaji ndox yi ñett, ndox mu laaba yi aju te seen téere bu njëkk bi, téere bi leeral na ko ci ñaareelu xaaj bi. Kon ñaareelu xaaj bi, ñaareelu xaaj bu riis riis la moom tamit. Dégg nga, attee deretu baaxub jigéen, attee deretu deretu wasin, ba ci sangu farat ni ñu ko waxee, ak jàpp ak yi ci mottali woon yëpp, ak mottali ci wàllu julli, xeet julli yi nga xam ne julli sunna mu ak julli sunna mu ak dala, téere bi leeral na ko. Ak yenn xeet julli yi li mel ni julli wàññi julli ak kuy tukki ak atte sàtte imaam ak julli ajjuma ak yëpp, téere bi leeral na ko. Ak ba ci julli néew, téere bi bàyyiwu ci dara dara, ak ngëneelu julli mbooloo. Ak dégg nga, boo ñëwee téere ba tey atte sàtte tax julli wér, ay sàtte tax julli wér, ak atte asaka itam téere bi leeral na ko. Ak te itam bu lay leeral julli, dalay indi taarixu julli, fam tàmbalee woon, taarixu julli, kañ la julli wàcce woon, détaillé la rek at moom wàcce woon ak fan la wàcce woon ci yonent, lan moo tax Yàlla jox ko. Ba mu ñëwee ci koor na lu indi attey koor, indi taarix bi, indi histoire bi yooyu, leeral koor ak asakay koor ak yee ca waj ak yi ñu war ci koor. Nga xam ne moom boo ko jàngee ci wàllu koor rek, képp ko xam ne jàng Asmaawiya wala nga jàng Ibnu Asir, lam leeral ci koor, wala Muqaddima, lam détaillé ci ay koor ci arab, boo ñëwee téere bi indi na ko ci wolof, leeral ko nañ ñi. Boo ñëwee ba tey ci attey kii aj Màkka, moom xam na lan mooy taarifal nañu baxtu baytullahi haram, kaxbatullahi haram, taarifal nañu ko lan mooy kaxbatullahi haram.
Xamal ñu ko, xamal ñu cosaan ba, xamal ñu aslu ba, xam na ne mooy barab bi njëkk ci kaw suuf. Téere bi leeral na ko, dugg ci aj Màkka, xeeti aj yëpp, xeeti tawaaf yëpp, téere bi leeral na ko, ak armal ak umra ak yëpp leeral na ko, bàyyiwu ci dara. Ba ci mi xam waa Sénégal, téere bi bàyyiwu ci dara, leeral na lépp ba Safa ak Marwa ak ngëneelu siyaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Madinatu Munawwara ak Musdalifa ak Muna ak yëpp, ak jamraat yi nga xam ne war nañ ko sànni yëpp, téere bi leeral na ko, ak njëriñu siyaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak njëriñu aj umra. Ba ñëwee ba ci wàllu xarum tabaski, xarum tudd, téere bi andi na ko, leeral na ci lépp ay détaillement. Leeral na jëm ci masalaay denc soxna ak yar njaboot gi ci diine, ak àq yi nga xam ne moo war borom kër ci soxna, ak àq yi nga xam ne moo war soxna ci borom kër, ak àq yi nga xam ne moo war doom ci baay, ak àq yi nga xam ne moo war baay ci doom, ak ni ñu yare njaboot gi, ak ni ñu war a taxawoo xale ba mu nekk mukallaf. Loolu téere bi leeral na ko ci wàtte wolof, te lépp te ko andi ci làkk wolof. Leeral nañ ci liggéey, lu dem ci wàllu liggéey, fàggulu lew, iktisaabul amal mooy fàggulu lew, moom ba tey téere bi leeral na ko, ak yenn liggéey, xeeti métier yi fi nekkoon yëpp ci yonent yi daan ko def alayhi salaatu wasalaam, leeral na ko, ak métier yi gën a dagan. Ba ci wàllu commerce, mu jënd ko jaay mi xam ne mu siiw la solo Sénégal, li ci lislaam attee lépp leeral na ko ci wàllu wolof. Ba ci buntu miraas, miraas moom dafa jël li nga xam ne mëntu ñàkk nit xam ko ci miraas, lu ci bare bare ci ay sew-sew, téere bi andi na ko, ak ñi war a doon ak ñi wartu doon, ak ni ñu war a doondee, ak kenn kon àqam ji war a jot ci miraas ak naka war a jotee, téere bi leeral na ko ci wàllu wolof, lépp ci la wolof la ko leeral. Ba ñi nga xam ne waruñoo doon sax, téere bi leeral na ko. Bi mu ñëwee ci buntu bu mujj bi nag, te mu war a nekk baabul ihsaan bi, mu leeral ci teggin yi nga xam ne jullit bi moom la war a sàmmante ci ak jaamu Yàlla, ngir ak jaamu Yàlla mën a sell. Li nga xam ne jullit bi foofu balaa def dara da ko war a wax, muy bismillah, li mu war a bàyyi buy dugg ci wanag, buy dugg ci néeg, buy dugg ci jàkk, buy dugg ci kër, ak lépp lu mu war a wax, buy sol daal ak buy sol yére, ak bu bëggee ak bu kontaanee, maam bu kontaanee ak bu meree ak bu jàqee ak bu tiitee, ak bu ñu ko waxee mbégte ak bu ñu ko waxee aw naqar, lépp lu mu ci war a wax, lu jullit bi war a wax rek ci téere sunna yi, kutubu sunna yi, téere sunna yi jàngale ko, hadis jàngale ko, téere bi andi na ko loolu ci làkk wolof. Ba ci xeeti njëriñu ñaan ak ni ñu war a ñaanee ak njëriñu ñaan yëpp def leeral na ko. Kon loolu téere bi jeexee, Sëriñ Sidi Muxtaar ñu ngi nii, téere baa ngi nii. Kon bu ko defee mbind mi ci daara Mawlud Samaan bi ci leen ko bindee. Kon loolu mooy li nga xam ne aju woon na ci téere bi ci wàllu leeral ko, li nga xam ne andi na ko. Yaakaar naa su ma jumul loolu nga ma laajoon. Kon mu ngi nii mbokk yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëriñ Fallou Sy al mustainu billah, di ko ñaanal bu baax, yéene jëm am ci alquran ak ci xam-xam, Yàlla defal ko fan wu gudd bam àggale ko. Waaye tamit di leen di ziare tamit Sëriñ Sidi moom mi nga xamante ni moo ñu dalal tey ci ñu mën a yaatal téere bi nga xamante ne si ni Serigne Fallou Sy moo ko xalaat defar ko ci anam yu am solo. Mu ñëwoon tey ji ñu bëggoon koo yaatal ci bu baax a baax, leeral ko. Mu mel ne waxtaan wi tamit sori na, waaye tamit amoon nañ ci ay question yoo xamante ne si ni tamit bëggoon nañ koo laaj mu jëm ci wàllum téere bi. Bi ci njëkk rek muy laaj ba xam ndax téere bi yaatal nañ ko ci yeneeni gox, ndax mën naa yaatu ci yeneen gox yoo xamante ne si ni, maanaam ndax génn na ci daara ji rek dugg ci yeneen gox yoo xamante ne si ni dina fa mën a yaatu daal. Bis toppaat tamit mu ne ndax ku ci soxla dina jàppandi mu jot ci, maanaam koo xamante ni dégg na kii bi, yaatal bi, ndax dina mën a jàppandi mu ñëw jot ci, loolu mën na nekk. Bi ci topp tamit muy laajaat tamit maanaam téere bi nga xamante ni da ko sos, bind ko ci làkkum olof mu leer naa ñi di ko jàngale ci daara ji, ak tamit naka lay doxaleek njàngum majalis mi nga xamante ne si ni am na ci daara ji, xale yi nga xamante ni ñoo ngi jàng majalis ci daara ji, ak téere bi nga xamante ne si tamit sos na ko muy ci làkkum olof, xale yi tamit di ko jàng ci daara ji, naka lay doxee, wala jàngum majalis mi daa am ñun ko jagleel, téere bi tamit am xale yuñ ko jagleel. Loolu tamit bëggoon nañ ci ay leeral, Serigne Sidi.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh Amadou Fadel Bey al oustaz, ñu lay nuyu baax di la siyaar. Ci li mu njëkk a laaj mooy téere bi ndax tasaaroo na ci yenn barab. Déedéet, téere bi nag moom tasaaroogul. Xam naa am nañ yéen nag mu tasaaroo, ndax lu baax daa war a yaatu. Ndax jubluwaay bi rek mooy nafal muslim fii nasril ilmi, jëriñ jullit ñi ci tasaare xam-xam. Waaye nag neen xaar ba mu gën a wér, ba gën a wóor, te itam mbay sa weewu tànk, ñu tàmbale ko ci daara ji ba xale yi jàng ko. Su ko defee nag, ñaareel bi ci des mooy képp koo xam ne gis nga ko mu nga am ci passé wala nga am ci bëgg-bëgg, su boobaa boo ñu ko waxee it dañuy fexe ba génnal la ci nga jëfandikoo ko. Ndax buñ sañoon mu tasaaroo, ndax njëg la goo xam ne li ñu koy jaay mooy Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, te ni ko Sëriñ Tuubaa waxee bi samanin laysa yarim, moom mi nga xam ne moo am njëg gu dul dog, ajrun xayru mamnuun, mooy fay goo xam ne du dog leen ci bëgg. Ba tax na nekku sax dañu ci commercial, waaye bu ñu sañoon moom commercial bi ñu ci commercial bañ ci commercial diggante suñu Borom subhaanahu wa taala mooy yaatal ko ngir ahdaaf bi taxoon, objectif bi taxoon wala principe bi taxoon ñu def ko mooy maanaam xam xale yi daara yi, dongo daara yi fi ñu mën a nekk ñu dégg diine, te bu dégg diine ñu bañ koo tëkk ci dongo yu mag yi rek, waaye dongo yu ndaw yi sax, dongo daara bi doxati ci mbedd, buñ la taxoon arrêté woon nga taxaw ñu jox la micro trottoir laaj la sa masalay diine nga mën koo tontu fa saasa comme ni ngay tare alxuraan, bañ xam ne daara yi ñu ngi jàngale diine. Loolu mooy suñu jubluwaay, mooy dongo lu mu tuut tuut nañ ko jàngal téere bi. Ñaareelu laaj bi it Mooy téere bi ku ko bëgg fan la koy wutee? Téere bi demagul fenn, mu ngi ci ñun. Ñetteel bi mooy ndax téere bi njàngum majaalis bi nga xam dafa nekk ci daara bi, nga xam ne mooy xismul majaalis bi, téere bi daa bokk ci biir xismul majaalis. Téere bi tàmbalikaay la. Bu doon école ma ne franco bi ma ne mooy awal ihdaadiya, mooy awal ibtidaaiya, ibtidaaiya la. Ndax bu njëkk laata téere bi di am, dañ daan def mooy dañ daan jëggaan yeneen téere wolof yoo xam ne ay woroomi xam-xam defar nañ ko, mu ñu xam bu baax ci seen itte ci xam-xam. Ku ci mel ni Xam Say Farata bu Sëñ Alaaji Mbàkke, ak lu mel ni Yoonu Ngëm wala bu Sëñ Xaadim Yoonu Ngëm, téere yi nga xam ne xamoon nañ ko, ak suñ Xuratul Ayni bu Sëñ Suhaybu bu Mbàkke, muy téere bu riis a riis, daan nañ ko fi jàng di ko fi mokkal. Waaye ginnaaw bi ñu dem ba gis na it téere yi xëy na xam naa am day xaw a gudd ci xale yi lool lool, am na ci xam dafa xaw a gàtt, li ñu bëgg lépp andiwu ko. Rawatina ñi nga xam dañuy jàng xam-xam, ni tax ma wax ko sax mooy ñi nga xam dañoo jàng ci xeet téere yi nga xam ne moom lañ dajale ci téere bi, téere yi Tasawudu Sixaar ba ci Mawaahibul Quddus, téere yi Asmaa yi, Laxdar yi, ba ci Risaala, ba ci Siraaju Saalik. Gis naa ne ñu ko jàng ñu bare bari, jàngal leen téere yooyu yëpp, waaye ba tey taxul ñu dégg masalay diine. Boo leen laajoon ay xeeti masala ñu gàgg, mën ñoo jékki-jékki rek tontu ko fa saasa. La ko waral mooy dañ leen ko jaarale ci làkku arab ba noppi, te ba ñuy soog a jàng téere yooyu xamaguñ dara ci arab. Ñu taxaw temm ci bëgg xam xaala li muy firi, bëgg xam nag masala li nga xam ne mooy aji wax ji lan la wax ba noppi nag. Ndax lu ko dëggee ci si xaar la yaqulu man laysa Yahmadu Malik Abdou Xadim Ahmadu, diggante boobu ba keroog téere bi muxaddima bi di jeex, diggante boobu kese xale bi bu mu bëggee xam mokkal yax bi, xam arab bi ba noppi xam maanaam mi, dana jafe ci moom. Léegi nag ak rawat na bona baab aqsaamu diine, aqsaamu diine rabbana al imaanu wa ba'da al islam wal ihsaanu. Kon xale yi jàng leen foofu ñetti xaaji diine yi, waaye taxul ñu xam dëgg-dëgg li Sëriñ Tuubaa bëgg a wax. Imaanukum yaa ayyuha sixaaru, dégg nga, ba ci imaanukum googu, loolu léegi gis ci wàllu imaan jàng nañ ko, waaye ba léegi taxul ñu xam li sëñ bi bëgg a wax. Te jàng nañ téere yëpp, waaye koo ci doon na ko farataay njàpp ñaata la, wala sunnaay njàpp ñaata la, wala farataay julli, dana jéem a gàgg na la faw mu gëstuwaat téere ba. La ko waral nag mooy ñàkk gi leen ko ñàkk a jaar la seen njëlbeenu làng wolof, ñu xam ko ba noppi. Moo tax téere bi tàmbalikaay la ci koo xam ne day jàng ci biir daara ji, si nag bokk ci daara yi Maodo Ousmane di fa jàng alxuraan. Bu tàmbalee, ni ma ko waxee ci biir waxtaan wi léegi rek, bu leer, bu tàmbalee dëgër, am njàng mi dëgër, moom am ay isib yu xaw a ba takku rek ba mën a liir wolof rek, dañ koy tàmbalee jàngal téere bi ci tabla, mu di ko jàng, mu ànd ak alxuraanam ñi nga xam ne balaa mokk alxuraan, li ñu bëggoon mooy balaa mokk alxuraan, wàcc alxuraan, fekk mu jeexal ñaari xaaj yépp, mu ànd ak alxuraanam. Bu Yàlla dogalee mu war a tàmbali jàngum diine, kooku moom dañ koy yee rek mu daal dem, dañ koy jàngal, dañuy fas yéene farifitoo ci moom ci ak mokkal ak deflante moom ay imtixaanaat, mu xam li muy jàng, ma jox ko expérience la ñuy def ci moom su boobaa, waaye duñ tàmbalaat ci moom lu bees. Bu dee koo xam ne dafa bàyyi am njàng ba tey dem toggi, bu dee jigéen koo xam ne day dem liggéey yaayam, wala mu jékki-jékki bàyyi ci mbedd, wala góor koo xam ne dafa jékki-jékki bàyyam yóbbu ko te ñàkk, wala xelam neexut ba mën a mokk alxuraan, ba jékki-jékki bàyyi ba tey, su boobaa du ak neen, fekk na moom jàng na xam-xamum diine ci wolof ba noppi moom dem. Arab rek la ko xamul, waaye moom jàng na ko ci wolofam. Kon loolu mooy jubluwaay bi, mooy fexe ba xale bi toog a jàng xam-xam, buy soog a jàngal alxuraan, bu tàmbalee dëgër ba am 10 isib ak nangam rek, dañ koy tàmbalee di bëgg jàngal téere bi, di ko bindal ci tabla ay bind yu ndaw a ndaw, mu di ko jàng, boole ko alxuraanam, muy ànd ak moom di demaale ba keroog muy mokk, muy wàcc alxuraan wala muy mokkal. Bu Yàlla dogalee mu mokkal, war a jàng xam-xam, moom am na lu mu tàmbalee ba noppi, day yéeg, am na mustawa boo xam ne day yéeg, du tuwaat tàmbali saro. Bu fekkente ne bàyyi na njàng, fu mu mën a bàyyi it, fekk na yóbbaal na dara ci diineem, ndax bu ñu jàng alxuraan diine tax. Loolu mooy jubluwaay téere bi. Kon njàng mi noonu lay ànd ak téere bi noonu lay ànd ak njàng mi ci alxuraan bi, noonu lay ànd ak majaalis bi, insha Allahu taala. Kon loolu lañ bëggoon a leer. Wasalaamaaleykum. Waaw, loolu moo yéene waay bi, yéene bi li ñu bëggoon mooy téere bi mboolem sin daara yi ko aajowoo, buñ ko gisee ñu aaju, ñu xam ko. Sin daara yi nag fekk dañoo xaw a résister ba loolu moom mbirum borom xam-xam la, dañoo résister trop. Borom xam-xam yi moom dañoo résister. Ñaareel maanaam mënu ñoo considérer loo xam ne bàyyi kuul ci ñoom wala loo xam ne kiiwul, loolu moom seen kii la, seen mbir la, dañoo mën a xaw a négligé ci loo xam ne kii na. Waaye koo xam ne Yàlla def na ngay borom xam-xam, wax ni ko Sëriñ Tuubaa waxoon ci téere bi rek, ba muy bind téere door na fi, dégg nga la waxoon. Téere bi maa ngi ci doglu ngàdd képp koo xam ne am nga xam-xam ci wàllu xam-xamu urud, xam-xamu luxatu arabiya ak xam-xamu adab, muy luxatu arabiya, waaye ak xam-xamu urud ak xam-xamu bayaan, xam-xam yi xeeti xam-xam yi xam ne day seer wàllu ci wàllu way, ak xeet xam-xam yi xam ne day wàllu ci xam-xamu naxwu, ak yi nga xam ne mooy xam-xamu yu mel ni luxatu arabiya, muy wàllu luxa bi. Képp ko xam ne Yàlla nattoo na la xam-xam boobu, boo ñëwee boo gisee sama téere bi doo ci am lenn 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 loo ci sikk ko sikkal. Kon yàgg naa xam tolluwaay borom xam ci jamono yi tolluwaay. Boo gisee ci Masaalikul Jinaan ba wax it mooy sama téere bi kat boo kañaanee nangam ak nangam, wax na ci mbirum kañaan ak ki nga xam ne dafa xam dara ba noppi weddi la mu xam, koo xam ne ab juhudi la, ab weddi waa kon la. Yooyu Sëriñ Tuubaa ba tey artu na leen ci téere bi. Waaye téere bi li mu Sëriñ Tuubaa wax ci suxaar laay waxaat rek, téere bi ñëpp mën nañ sa koo jëriñoo. Dañuy wax tanbiihu sibyaan rek, waaye mën naa nekk as-sixaar wal kibaar, maanaam ñëpp mën nañ sa koo jëriñoo. Maanaam képp koo xam ne nii góor nga rek wala ngay jigéen, ngay ab julit, muy mag ngay daw, war ngaa mën a jëriñoo téere bi. Ndax xam-xamu diine bi nga xam ne jullit mënu ko ñàkk xam ci fardu ayniyam moo nekk ci biir téere bi. Rawatina koo xam ne dafa nekkoon ci daara yàgg fa lool te lam fa jàngoon yëpp xamutu ko, fàtte na ko. Ko Yàlla moo ko sa la téere bi gën a baax ci moom, ndax mën na koo jël di ci nafaraat boppam bu baax a baax a baax. Borom kër sax war na ko mën a di ko jàngal ay soxnaam, ndax téere bi li fi nekk wolof lañ ko def, ci wolof ju leer naññ. Rawat na jigéen ñi xam dañoo bokk ci ay mbootaay wala sin daara yi xam dañuy def ay jotaay ay sin daara wala def ay waxtaan ci xale yi, comme ni nga ko waxee, daara yi ñoom ñoo ko war a gën a mën a jël.
Buñ nar a ñun jàngee na xam-xam rek, waaye ñun ñoo ko war a gën a jël jàngal ko seeni xale, ndax téere bi dañ ko indi ci làkk woo xam ne dafa jege nit ñi. Mooy wolof bi ñuy waxtaane toujours, nga xam ne moom la ñuy wax dama na nga naa moom lañ ci téere bi ci leen ko def, muy làkk yu leer nañ, koo ko wax li ngay wax da koy daal di dégg ba noppi te da ko détaillé. Bu dee loo xam ne dafa am ay lim, dañ lay indil lim ya, indil détaillé an nangam la fi mu toll, boo xam loo xam ne am taxdid, dañ indi taxdid ba, yooyu yëpp dafa ñëw ci téere bi. Kon téere bi sëñ daara yi manees na koo jariñoo di ko jàngal seeni donga, ñi jàngal jigéen ñi ci ay mbootaay manees na jël téere bi di leen ko jàngal, ndax am na solo lool ci ñoom. Ñi yor ay jardin d'enfants sax, nga xam ne ñooy case tout petit sax, war nañ mën a yor téere bi di ko jàngal seeni xale. Ba tey ñi nga xam ne it ay sëñ daara lañ, wala ñi nga xam ne ay waroom xam-xam leen, ak kum ci ma doon, ak ci mag mi nga xam ne dafa nekk ci këram bëgg a jaamu Yàlla, wala jigéen ñi nga xam ne sëy na ba bàyyi bëgg a jaamu Yàlla, ñoom ñëpp mën neen a jariñoo téere bi. Ku ko ci soxla rek, boo xoolee téere bi yër ko rek, war nga ko mën a jariñoo, ndax téere bi neex naa jàng. Kon téere bi ñëpp la aajowoo, ñëpp ko war a mën a aajowoo. Waaw, di wax it nag bépp koo xam ne gis nga ko, ñun ay doomu aadama rek leen, dañuy manqué. Gis nga ci loo xam ne war nga ko mën a corriger, wala gis ci loo xam ne njumte la, wala gis loo xam ne waroon na ci am te amu ci, wala gis ci loo xam ne amoon na ci, waroon na te mënoon na cee ñàkk. Su boobaa insha Allahu taala ñu ngi lay ubbil ay buntu, numéro yi def nañ ko ci téere bi, soo ñu woowee téléphone corriger ñu, dañ koy daal di nangu bu baax a baax a baax. Ndax ñun duñu ay wàllu yi, duñu ay yónente, ay jaam yi lott lañ te xamuñ dara. Du àlliwa ju gudd moo tax ñu def ko, du xel mu rëy tax ñu def ko, du xam-xam bu soree tax ñu def ko, déedéet. Coobare suñu Borom subhanahu wa taala rek, ak yitte joo xam ne Yàlla moo ñu koy dimbalee ñu nekk ci rek di ci karkar yi, waaye du suñu mënan. Ànd na ko nag waa daara Modou Samane, njiital sëñ Fallou bi nga xam ne jëwriñ la, sëñ Alaaj Caam mi nga xam ne mooy jëwriñ daara ji, sëñ Fallou Oustaz kon mi nga xam ne moom mooy jàppale ci daara ji di jàngalekat bi, yor wàllu xam-xam bi, alxuraan ji, di sonn bu baax, sëñ Massamba Ndiaye mi nga xam ne mooy yor wàllu alxuraan bi, moom tamit di sonn bu baax, bokk ci majalis bi. Sëñ Cheikhouna Sarr mi nga xam ne ñu ko doon bind ci loxo ci la bokk di ko maas, nga xam ne ku xereñ ci téere bi, bi ma ko daan bind man dama daan bind rek, du ma maas, bic feutre laa jël di ko bind, bic bleu ba laa jël di ko bind ci cahier bi comme nii. Su ma ko bindee bu noppee moom moo koy maas, su noppee jox ko jox sëñ Samba Der, Samba Der moo ko bind ci ab loxoom. Sëñ Massamba Ndiaye am lu mu ci lool, moom am lu mu ci laal. Kon ñoom ñoo xale daara ji nekk ci majalis bi, ñoom ñoo ko bind seen mbindum loxo, ñoo corrigé téere bi it nag. Bañ noppee jox nañ ko ci yeneen naataango waroom xam-xam yoo xam ne yër nañ ko ba xam ne lii kat lu am solo la, luñ kii la. Yenn sëñ daara yi am ñoo ko ci soxla ba di ko gis, wax dëgg Yàlla di ko rafetlu lool, ba di ko demande ngir bëgg ñu yaatal ko. Kon loolu am na ci biir téere bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a doon bàyyi xel jotaay bi, mu mel ni dégg ngeen ni ko sëriñ bi leeralee ci xeet yu bëree bëri ak ci laaj yi nga xam ne am nañu suñu naataango yi, ku ci mel ni yaa oustaz Cheikh Amadou Fadal, laaj ba mu laajoon. Ñu mel ni tamit sëriñ Massamba nekk oustaz ci daara ji, di jàppale sëriñ bi ci liggéey bi, ak sëriñ Cheikhouna Sarr comme ni mu ko waxee, ak sëriñ Alaaji mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji. Ñu ngi mel ni ñu ngi ci àndoon si réalisateur bi Cheikh Baye Modou Kabir, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon jàpp ci liggéey ba mu jàppandi rek. Mu mel ni kon incha Allah dégg ngeen leeral yi. Képp ko xam ne bëgg nga ci ay leeral rek, numéro yi mi ngi nii ci bas d'écran bi, incha Allahu taala mën nga ci woote. Boo ci wootee da nga jot kilifa gi, incha Allah lépp loo ci bëgg lu leerlu leerlu dana la ko leerlu. Kon xam naa bu ko defee dañ koy jox mu def kàddu bi mujj, daal di soññ ak ñaanal mbokki taalibe bi yëpp, incha Allah.
Sant Yàlla bu baax baax, te na mu gën a waree ci ñun ak nañ ko manee, di julli ci Yonent bi sallallahu taala wa sallam, ni ñu ko suñu Borom digalee suñ kéemtalaay kàttan, di gërëm loo suñu ñaari waajur, ñaanal leen Yàlla xaar leen àjjana ci kéemtalaay kàttan, di ñaanal bu baax suñu sëriñ si ñu mas a jàngal yépp, di gërëm suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi moom la fi bokkal nekk, suñu waajur bàyyi ñoo ak ñoom, ñu yor ñu, ñuy dox seeni kilifteef, rawat na sëriñ Mor si sëriñ Mahamadan, ñoo xam ne mooy xalif sëriñ Mahamadan ci Kura, sëriñ Abdul Xaalis rakkam, ak mboolem ñu bokkal sëriñ Mahamadan ak ñu bokkal sëriñ Mor Xadi sëriñ Malick Basin gi yépp, ci njiital sëriñ Mortada si moom sëriñ xalifa sëriñ Malick Basin, ak sëriñ Mor si Gasaan, ak sëriñ Cheikh Ibrahima si mi nga xam ne mooy jawriñu sëriñ Mor Gisaan, ak sëriñ Muudu Mbàkke si, ak ñeneen mbokki taalibe yépp. Waaye di sant bu baax mbokki axlu Mbàkke ak Mbusoo bi ñoom ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal waajuru dongay daara Mawdu Samaan ñoom ñëpp, muy waajuru góor yu jigéen ak soppee daara Mawdu Samaan yëpp, ak dong yi jaaroon ci daara ji te jigéen fi te nekk ci yeneen liggéey, ñoom itam ñaan Yàlla yokk leen, di leen jaajëfal di leen taxawaay ñoom ñëpp. Di sant waa daara Mawdu Samaan ñoom ñëpp ci njiital xale yi fi nekk, sant suñu waa kër gi bu baax, di jaajëfal jullit ñëpp, di leen ndokkeel, di leen wax na daal suñu objectif daal ak suñu itte daal dëgg-dëgg rek mooy fu ñu mën a nekk lislaam am ndam, lislaam bég, lislaam di jolli, daara alxuraan yi jolli ci réew mi, fa kër gu nekk daara alxuraan am fa, diine dafa dox, diine dafa jolli, jullit ñi tënku seen diine, di topp Yàlla, di ko jaamu, di ko jariñu, suñu Borom di leen wàcce ay xéewal, di leen notal ay yéeféer, di leen notal ay noon. Ñaan jullit ci àdduna bi yëpp, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen sutura, Yàlla dool leen kaaraange te dimbale leen te notal ñu yéeféer yi seen kaw. Yàlla notal ñu yéeféer yi, Yàlla na not yéeféer yi ba faw, Yàlla na lislaam di not ba faw, Yàlla na daara di not ba faw, Yàlla na daara yëkkatiku ba faw, Yàlla na ñooñ daara yëkkatiku ba faw, Yàlla na ñooñ daara am xéewal ba faw, Yàlla na xam-xam tasaaru dund ba faw, muy xam-xamu diine, xam-xam bu am njariñ nag. Di ñaan gërëm bu baax Cheikh Ahmadou Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul, di ko gërëm la Cheikhul Khadim bu baax, sunu yaakaar, sunu wasila, moom mi nga xam ne lépp mooma. Di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex, di wax rek insha Allahu taala ni ñu ko waxee rek, liggéey baa ngi noonu rek, ñaan Yàlla defal ñu tawfeex, taysir yaqin, defal ñu kàttan ak man-man ak fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, Xéwal yi ñu mën a liggéeyal alxuraan ñu ñëpp, di ñaan julli ñëpp ñu mën a nekk ci àdduna rek, ñaan Yàlla defal jàppandal ñu ci xale yi tu tànk yi. Xam naa ñu ngi nekk ci wàccaay yi ci ubbi école nag, donc yi nekk ci njàng mi ne leen sonn bu baax, njëriñu xam-xam kenn xamul dayoom te am na solo lool lool lool. Kon ñu ngi taxawal suñu kàddu foofu, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi woon fii ci daara yi Mawridu Samaan, waaye fii ci pàkk bu laab bi ci masjidu jaamia bi nga xam ne moo nekk fii ci penc Busra Lana Cheheen, ci daara yi Mawridu Samaan tahfiz Quran. Di gërëm kilifa yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jazakumullah, jërë ngeen jëf.